Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Sud Quotidien mi xëy nag dikkaat ci na mu gën a yaatoo ci feetu 1er mai bi ñu amal niki démb ci réew bu Sénégal. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon dalal liggéeykat yi foofee ca palais de la République. La ñu fa waxtaane bokk na ci wàññi dund gu cher gi ci biir réew mi, waaye tamit sàmm li nga xam te moom moo di ay accord diggante nguur gi ak yenn liggéeykat yi, waaye tam amélioration condition de vie yenn ci liggéeykat yi ak yokk seen payoor. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di liggéeykat yi daal wax nañ li nekk ci seen biir xol, dëggal ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag daal dina jël ay dogal gannaaw ndaje moomee nga xam ni amoon na ko démb ak liggéeykat yi. Yenn ci centrale syndicale yi daal ñoom mobilisation bu takko takku lu ñu amoon démb ci 1er mai bi. Lu jëm ci wàllum tasukaayu xibaar yi nag, kii di Bamba Kassé mi yeneen jiite daal dina déggal njiitu réew mi li nekk seen jafe-jafe. Le Soleil yéenekaay nañu chef de l'état bi nag, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, demoon na fële ca Mbuur ni ki démb. Mu ne nag ay anomalie, maanaam daal ay sooxe nag la daal di gis ci lu jëm ci wàllum lotissement bi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb kon ba mu demee foofee nga xam te moom la ñuy woowee Mbourkat, lu jëm nag ca ñañu jox ay parcelles foofee daal dina koy dakkal, daal di xam ne rek ni na nga xam te noonu la ñu doon pasar pasare suuf si ci boobu léba béréb nag danañu ko dakkal, ndax nag jël na ab dogal ngir amal lu ni mel. Ñu mën ko liir ci biir Le Soleil yéenekaay. Enquête quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum rapport Cour des comptes, dossier Prodac, dëgg ga daal dinay jëb. L'Enquête quotidien nañu Cour des comptes nag moom yorinuk Mame Mbaye Niang ci googule kër daal daanaka lëñ bëtu ko. Lu jëm ci wàllu rapport bu 2018, 2019, 2020 ak 2021 moom moo ko soxloon. Waaye nguur gi nag ci biir Enquête quotidien ñuy xamal ni daal moom kër gi nga xam te moom moo di Locafrique daanaka dañu ko daal di dundal, koppar yu bëri bëri dañu ko jagleel lu jëm ci wàllum wota Dakar Dem Dikk nag daal dinañ koy épinglé. Ba tax na nag démb sax ki nga xam te ni moom moo nekkoon njiit la di maître Moussa Diop daal dinañ jano ak woy taskatu xibaar yi. Les Échos yéeni kay dikkaat na ci boobu lépp rapport, mu ne rapport Cour des comptes 2018 jàpp 2021 Prodac, le scandale sans fin, maanaam jafe-jafe yi nga xam te ni nemmeeku nañ ko fa, lu toll ak 2,7 milliards ci suñuy koppar moom la ñu jagleel kër gi nga xam te moom moo di Locafrique, te loolee amul benn yoon boo xam te sàlloo nañu ak lu jëm ci wàllum yoon. Ci rapport Cour des comptes boobulee ba léegi, révélation sur un massacre des deniers publics. Les Échos yéeni kaay nañu nag sunu alalu réew moom la ñu pasar pasaree daal di koy jël jagleel ko ay kër yoo xamante ni daanaka seen yoon nekku ci wala nañu ko jëfandikoo dara jaaru ca yoon. Le Quotidien yéeni kaay feelu waat ko ci boobu lépp rapport ba léegi, mu ne rapport bu OFNAC ak boobu Cour des comptes, les faits saillants, maanaam li nga xam te ni moom moo ci gën a fës, mu ne 40 dossiers moom la ñu daal di jébbal parquet bi. Ki ko def di OFNAC, mu ne manquement dans la gestion des marchés publics au Prodac, maanaam nañu doon taxawoo yenn ci marché public yi daal amul lenn loo xam te jaar na ci yoon, bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni rapport bi daal dina koy feeñal. Ki fi nekkoon njiital Dakar Dem Dikk moom itamit épinglé nañ ko ci biir boobu lépp rapport ci xaalis bu toll ci 83 millions de francs CFA. Le Témoin yéeni kay nañu boobu lépp rapport wàllum Prodac ñoom nag gën nañ leen ci tuumal daal, ndax nag lu jëm ci wàllu koppar yi ñu daan jëfandikoo ak na nga xam te noonu lañ ko doon jëfandikoo daal bëri na luñ ci gis ne jaarul yoon. Le Témoin quotidien moom moo ko daal di xam ne lu jëm ci wàllu feetu 1er mai bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Témoin quotidien nañu dalal na liggéeykat yi de, waaye kii di Bamba Kassé ak seen pix ñoom daal di nañuy wax li nga xam te moom moo leen metti ci biir Témoin yéeni kaay ba léegi. Ñu di ci woon ki nga xam te moom moo fi nekkoon tëggkatu làmb di Gaston Xaali Mbeng, moom nag wuy jëne boromam ni ki démb, ñu mën ko gis ci biir journal bi. Bés bi yéeni kaay nañu les cafards, maanaam lu jëm ci wàllu rapport OFNAC ak Cour des comptes, daanaka jafe-jafe yi nga xamante ni fësal na ko bokk na ci lu jëm ci wàllum Prodac. Mame Mbaye Niang moom nag contrat boobu green bu 2000, Pape Malick Ndour ak cas boo xamante ni daal jafe na lool, ndax nag la ñu ci gis bëri na jafe-jafe. Wàllum Dakar Dem Dikk tamit, kii di maître Moussa Diop épinglé nañu ko ba mu génn ni ki dem wax janook way taskatu xibaare. Wàllum finance ak budget, Amadou Ba ak problème bu conformité gestion, maanaam doxalin nga daal dese naa sell. OFNAC nag ñu ne nag scandale surfacturation, maanaam yokku ay facture gis nañ ko ci mbir moomu la ci lu jëm ci wàllum kit ou dialyse. La démarche l'anonymat à l'OFNAC, maanaam jébbal ay koppar ñoo xamante ni duñu xam ñan la, duñu wax ñan lañu ko jébbal. Bés bi yéeni kaay dikkaat na ci mbir moomu lee. L'As quotidien nañu Diomaye détaille le scandale de l'ancien régime, maanaam ñi fi nekkoon ci nguur gi daal ñi nga xam te ni noonu lañ doon doxalee te dara jaaru ci yoon. Nguur gi fi nekk tey ji ci njiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañu sulli mbootu googu lekk nguur. Ci biir L'As quotidien ba léegi ñu ne rapport Cour des comptes kii di Pape Malick Ndour ak Aminata Mbengue Ndiaye épinglé nañu leen ci. Libération yi ni kaay moom xëy dikkaat ci meneen mbor, mu ne grave révélation de la Cour des comptes sur les dépenses de personnel de l'État et des recettes minières, maanaam ñi nga xam ci ñooy liggéey ci nguur gi seeni dépenses, waaye tam liy tukkee ci meññeef yi nekk ci biir réew mu Sénégal. Ñu ne day loolee scandale bu mag a mag moo ci daal di am. Mu ne pillage à huis clos, maanaam nguur gi dañu tëju di jël mbir moomu leer di ko salfaañ, di ko caqat caqatee, daanaka ay jafe-jafe yu mitti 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 la ñu ci daal di gis, amul lenn loo xamante ni daal topp nañu ko, maanaam Respecté ko ci lu jaar yoon. Libération ki yéeni kay moo xëyee dikkaat ci mbir moomu lee, andi ci xët bu yaatoo yaatoo. Vox Populi nañu Diomaye révèle l'ampleur du pàcco à Mbourkat, maanaam foofee ci Mbourkat daal bu mu fa demee démb li nga xam te noonee la ñu doon séddoo suuf si. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina wone nit ñi nañu doon séddoo suuf soosu lee nga xam te noonee la ñu ko doon caqat caqatee. Moom nag ni ki démb la demoon foofee ca gox boobulee. Waaye tam rapport Cour des comptes, Vox Populi nañu day les délinquants révélés par les rapports de 2021, 2022 ak 2023, ñoom ñi nga xam te ni nag ay defkatu ñaawteef lañ, rapport yooyu lay wone na leen ci biir. Tribune yéene kaay nañu yooyu lay rapport day 40 dossiers moom la ñu daal di teg ci taabal ji, moom la ñu teg ci taabal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yu parquet bi. La Tribune yéene kaay nañu moom njiitu réew mi nag fi mu toll nii war na jël ay dogal yu ñeel yooyu lay rapport. L'Info Quotidien nañu rapport Cour des comptes yooyu day daanaka ay mbóot kese la ñu sulee, ndax lu ñeel wàlluma Prodac, ki nga xam te moo fa nekkoon njiit itam di Malick Ndour, jafe-jafe yi nga xam te ni andi na ko fa, waaye itam li ñu gis ni andi na ko fa ci ay njuuj njaaj ak lu jaaral yoon, kër gi di Cour des comptes moom nag daal dina koy fësal lool. L'Info Quotidien xëy na nag ci mbir moomu lee. Réew mi Quotidien nañu yooyu lay rapport daal ay mbóot la, du lenn lu dul ay mbóot yoo xamante sulil nañu ko nguur gi fi nekkoon, li ko dale Dakar Dem Dikk, Prodac, waaye itam mairie bu Saint-Louis, jafe-jafe yee ñu ci nemmee ko lu jëm ci wàllum malversation, maanaam ay njuuj njaaj ci wàllum koppar yi ñu doon jëfandikoo. Ñu ne rapport bi day génne na lépp, lépp la daal di teg ci kaw taabal ji. Réew mi Quotidien dikkaat na ci na mu gën a yaatoo. Yor Yor Quotidien nañu lu jëm ca wàlluma Thiès ak Mbourkat, ñu ne daal foofee du lenn lu dul boucherie foncière. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moom dafa jikki rek daal di ne cëpp ca boobu lépp béré te kenn xaarandi ko fa woon, daal di xoolal boppam ak ay gëti boppam li nga xam te ni moom moo nekk jéey jafa am, naka la nit ña doon caqat-caqatee suuf sa di ko séddoo. Yor Yor Quotidien dikkaat na ci mbir moomu lee ca na mu gën a yaatoo. Direct News nañu rapport fonds Covid 19 ak lu jëm ci wàllu ministère du Développement industriel, mu ne enquêteurs yi day daanaka ci kaw kii di Moustapha Diop la ñu mujj daal di dal na nga xam te noonu la doon jëfandikoo yooyu lay koppar. Daal bëri na ay jafe-jafe yoo xam te moom lañ ca nemmee ko. Direct News dikkaat na ci ca na mu gën a yaatoo. Walf Quotidien xëy ci jéey ji nga xam te am na ci groupe Walf Fadjri yi di ak lakk gu mitti goo xamante moom moo fa amoon équipe démb. Mu ne nag lu ëpp 500 million moom moo fa daal di lakk. Bu ñu xaymaa li nga xam te ni daal ñàkk nañu ko, Walf FM ak Walf TV boo moytul nag danañu négandiku tuut laata ñu leen di gisaat, ndax nag bëri na seeni jëmtuwaay yoo xamante ni dafa lakk ba jeex tàkk. Walf Quotidien noonu la ko daal di xamle. L'Évidence Quotidien moom nag ne ñu day fin de règne d'homme d'affaires de Macky, maanaam ñi nga xam te ni ñoo nekkoon ay boromi daraja ci nguurug Macky Sall, ñoom day boo moytul seenu nguur jeex na. Doro Gueye, Ndomba, Nazir Samb, Dame Diané, Abdoulaye Sylla, noonee la ko L'Évidence Quotidien daal di xëy lime leen ko, daal di fësal seeni nataal ci xëtam bu njëkk. Mu ne ñooñee seenu nguuru jeex na, ndax nag ñoom ay buur lañu woon ci nguurug Macky Sall, te nguur gi fi nekk day fa seene wu leen a defal lam leen nguurug Macky Sall daan defal. Le Point yéeni kay nañu reddition des comptes, Pape Malick Ndour blanchi par la Cour des comptes. Moom Pape Malick Ndour daal lii di Cour des comptes dafa seetal deram ci mbir moomu le. Noonee Le Point Quotidien daal di xam de. L'Informateur nañu lu jëm ci wàllum gouvernement ba nag mu ngay yokkuwaat, ndax ki nga xam te moom la ñuy woowee Ousseynou Ly moom daal dinañ koy tabb ministre, waaye nag mu ne deux ministres supplémentaires nommés, yokk na ñaari ministre ci gouvernement bi. Kon Critique yéeni kaay nañu nag lu jëm ci wàllum bradage foncier, Diomaye déterre les gros cafards de Macky, su li na mbuutu ñi nga xam te ñoo nekkoon ci nguur gi fi jógee. Waaye tam Critique yéeni kaay nañu Atepa vendeur de mèche de Sonko, maanaam daal lépp loo xam te bëgg nañu koo def, kii di Pierre Goudiaby Atepa moom moo koy siiwal. Critique yéeni kaay noonee la ñu ko daal di xamle. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës yi yéeni kaay. Jërë ngeen jëf.